Wallaay, man réew mu mel na Sénégal, pour man tawxiid rek lañ fa war di jàngale.
Waaye fii de moom naqari na fee def loolu moom. Woo nit ñi tawxiid Sénégal gii, ndax moom faaw ñu am ñu ne da ngay dingan moom. Faaw mënoo ci dara, faaw rek loo wax ci Yàlla ak loo ko màggal màggal màggal, dañuy defe ne da nga am ñooy wàcce te kenn yëgul nag. Yàlla de ko kawe, Yàlla képp a rëy, Yàlla doo ko màgg. Loolu mooy li dëgg, Yàlla xam nga rek mooy dëgg.
Sénégalais yi dañ leen a agressé ci diine. Ñan ñoo leen agressé? Ñuy woote woo diine ñoo leen agressé. Neexut nag, ndax dañoo këf njàngalem yonent bi, sànni ko ca ginnaaw, indi seen mbiri maam. Ku fi wax rek day dellu ci maamam. Sama maam moo ni, sama maama indi, sama maama nangam.
Yowmal qiyaam kala fay dig lam la fi tënewu la fa, ndax dafa am dossier comme yow. Tribunal, avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu Rahman.
Bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné, bës cloche de notification bi. Jaajëf, barakallahu fikum.
Man maa ngi laaj te kenn tontooguma. Ku gis ci téere yi mbaa benn benn boroom xam-xam bu wax ne ku togg reer bisu Tamxarit am nga bàkkaar, ku togg reer bisu 31 am nga bàkkaar? Dama koy laaj rek parce que yëruma téere yëpp, mais li ma jàng ràññee naa ko. Maa ngi laaj ku togg reer bisu 24 ndax dangaa am bàkkaar? Chérif, yasaluunaka anil ahillati qul hiya mawaaxiitun linnaasi wal xajji. Yéen ñi jàngal Alxuraan, du noonu? Yàlla moo ne ko danañ la laaj weer wi pourquoi muy ndaw di sew di ngand di sew. Buñ la ko laajee, nee ko weeru jaamu Yàlla waa ngo, ci ngeen di natt seeni aj, ci ngeen di natt seeni koor, kori Tabaski, azaka, yooyu ci weer wow ngeen koy xam. Mais ñu am beneen weer muy weeru jëflante. Ku fi fayeeku fonctionnaire buy fayeeku, kan moo fi mas a nekk fonctionnaire? Ku fi yow? Waaw, léegi yow le 15 doon nga dem fayeeku ji. Boo àbbee nit xaalis war koo jox, da nga ko naan bàyyil ba weer wi dee. Ban weer nga koy wax? Weeru diine bi wala weer wi? Waaw, kon weer woo du sa weer. Suñu weer la. Oustaz Mouhammad Wot, suñu weer la, ndax dañ ciy jëflante.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu ngi lay nuyu di leen ziar, xiyaakum laa bayyaakum. Mbaye Babacar, Mbaye Babacar, waaw, xam nga jekk mbaxane mi awalan balaa ñuy ñëw ci tafsiru laaya boobu, moom aaya bi naka jàng, naka jàng bañ xam ne li mu bëgg wax lan la. Xam nga mawaaxiit moom man gisuma ko ci Alquran, gisuma ko ci Alquran. Waaw, min alif ilal yaa, man gisuma ko ci Alquran, wax dëgg, waaw, gisuma ko. Waaw, xam nga yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqit, borom asamaan suuf xii la wax, waaye xii mawaaxiit, mawaaxiit moom boo ko tekkee moom mbaa duñ jommi waay. Ah, mawaaxiit mooy lan? Xam nga yow balaa nga ñëkk di firi aay bi, wax dëgg da nga koy jàng nag ñu xam li nga wax bëgg wax lu mu doon. En tout cas, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaaxiit, loolu nekkul ci Alxuraan moom. Waaw, loolu fekk ci dafa nekk ci bay di naka lijjanti ci seen xasida yooyu, xasaayid, waaye nekkul ci Alxuraan. Tayib, Alxuraan la fa nekk mooy yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqit linnaas wal xajji doogay ñëw. Allahu akbar. Tayib, waaye moom baat bi mënu ko jàng, moom baat bi mënu ko jàng, moom xa mun xa waaye ki bu mu fonto nit ñi waay. Ah tayib, waaw, bu loolu noppee loolu moom na ko lijjanti. Xam naa ne ki doon dajji Assane, nu mu tudd waay, Assane Touré xawma, Assane mooy ustaas boobu rek, ustaas boobu rek, ustaas Sufyaan boobu, Assane Touré def naa ni, waaw, te Alpha doo doon ko dajji, Cheikh Alpha hafizahullah. Waaw, am na ku ko doon corriger moom it noonu. Kii tamit kooku war, kii war na dem ci école boobu de. Waaw, bu ko defee ñu, waaw, baat bi daal da nga koy jàng daal ba mu leer boo pare ci aay bi. Xam balaa ngay dem ci tafsir, wax dëgg Yàlla, tafsir aay nag balaa nga koy tafsir, wax dëgg dafa am lu jiitu, te loolu moo ñu gën a ñor, mooy baat bi nga wax ko mu leer. Tayib, waaw, yow baat bi yow doo ko wax ba pare nga bëgg ko tafsir.
Bu ñu fontoo waay, yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqit, aha, mawaqitu linnaas, aha, wal xajji doog a ñëw ci borom asamaan ak suuf. Allahu akbar. Moom liñ ko laajoon rek mooy ani ahilla lañ ko laajoon. Allahu akbar. Yàlla tontu leen ba wis leen ci waxin. Allahu akbar. Qul hiya mawaqit doyoon na. Yàlla ni wal xajj, subhanallah, allahu akbar. Waaw, waxtu yi daa ngeen, yaani daa ngeen ko ci xamee, waaye sax ak waxtu aj nag, ak aj kañ lay tàmbali? Waaw, ndax Yàlla dafa ni woon, alxajju ashhurun maalumaat, aha, ashhurun maalumaat, faman farada fihinna alxajj. Allah, xam nga ashhurun moom nekkul benn moom. Waaw, nekkatul benn. Waaw, comme que jamoo na ko kay, nekkatul benn nag moom borom asamaan suuf. Allahu akbar. Te moom lañ ko laajoon te sax mbirum aj. Waaw, ahila lañ ko laaj. Allahu akbar. Jékki-jékki jant bu sox daal di génnaat. Loolu moom xam nga saxaaba yi ñoom it lépp la ñuy laaj. Allahu, lépp lu jar laaj, laaj nañ ko. Allahu akbar. Waaw, Yàlla ne ko bu la laajee rek na nga ni yaani dañ ci xamee waxtu yi. Ndeysaan. Ak aj nag, moo tax aj ak ñor borom asamaan suuf, daf ko ñor lool. Tayib, waaw, loolu tamit wax dëgg Yàlla, yow xam nga problème bi mooy bis boo jógee nga ni da ngay fekk loo xam ne umma bi, umma. Waaleykum salaam wa rahmatullah. D'accord, dooleel kay. Tayib, mi ngi noonu. Xam nga bu fekkee yow da ngaa jóg ngir ni li nga xam ne umma bi ci boppam, ban borom bi wala vite fait bi? D'accord. Nga xam ne xeet wi ci boppam dañ cee maase. Taxrim bi ci boppam xeet wi dañ cee maase. Aha, baax na. Tayib, mooy lan? Mooy aw nit bu fekkee, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, waaw. Tayib. Waaw, xam nga lii xeetu lislaam bépp dañoo dëppoo ci ni aw nit bu fekkee ñoom nekkuñu jullit, ci diine cukkuñ cakañ lañu nekk, te mooy diine yooyu nga xam ñoom ñoo ko tuddee diine yu xaraam yu bon yooyu, bu fekkee ñoom moom lañ diine woo, ñun jullit ñi dañuy maandu lépp loo xam dafa takk ci seen diine, ñun jullit ñi dañ ciy maandu. Allahu akbar, dañ ciy maandu lépp loo xam ne mbirum diine rek, ñun dañ ciy téye suñu tànk. Allahu akbar. Bu ko defee daal di jëfandikoo lakum diinukum waliya diin. Allahu akbar. Mi ngi noonu, daal jëfandikoo aay boobule. Mi ngi noonu. Te lii mbirum aqida la, mbirum pas-pas la. Kooku bu boobaa li lislaam santaane kay mooy nga maandu seen mbir yow. Nga maandu ci. Allahu akbar. Alal aqal, ndax maandu bi nag daa am lu muy àndal, mooy feebaru xol. La Baay Ibrahima waxoon. Waaw, la Baay Ibrahima waxoon. Waaw, ni moom dafa feebar. Saqim. Allahu akbar. Qaala inni saqim. Allahu akbar. Ñun Ibrahima moom, moom mi ngi nekk en forme di, kon feebar lu mu doon? Ñun Ibrahima ko xol bee feebar nag, ndax dafa am naqar xol. Koo kay feebar la. Moo tax Baay Ibrahima fa muy waxee ak ñee fi ñuy gisee bokkuñu. Tayib, moo tax Baay Ibrahima alayhi salaam, yal na Yàlla fay ko yiw. Waaw, yal na Yàlla fay ko yiw. Waaw, kon feet yu xaraam yu bon yi bu ñëwee ñun daañ ci am naqaru xol lool. Waaw, daa ci am naqaru xol lool, moom da nga ko ci am moom naqaru xol lool. Waaw, ndax ci taxaw yow sa mbir yëpp, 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 yëpp mooy wéetal Yàlla. Allahu akbar. A tawxid, sa mbir yëpp mooy wéetal Yàlla. Waaw, wéetal ko. Allahu akbar. Te doo ko bokkaale kenn, kenn, kenn. Waaw, laa tushriku bi shay'a. Allahu akbar. Waaw, sa mbir yëpp loolu la yow. Waaw, sa mbir yëpp, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba muy jàngale iman, dafa ne woon 70 la ak lu topp. 70 la ak lu topp. Mu ni a'laaha, mu ni laa ilaha illa Allah. Allahu akbar. Mu ni ba ci féete kaw mooy laa ilaha illa Allah. Mu ni bi ci féete suuf nag moom, adnaaha imaatatu adaa ani tariq. Suñu Yonent bi lii la ñuy jàngal moom. Waaw, mooy fekk luy gàllankoor lu nekk ci yoon mi nga toxal ko. Yonent bi neen loolu mi ne iman ci ngëm Yàlla bokk, toxal ko. Boo ko toxalee am tiyaaba. Allahu akbar. Waaw, luy gaañu luy nekk ci yoon mi nga déplacé ko, loolu tiyaaba la. Te it loolu mandarga la ni yow mi am nga iman, ko gëm Yàlla nga. Allahu akbar. Allahu akbar. Waaw. Tayib, kon mi ngi noonu. Kon feet yi bu ñëwee kay, ab jullit moom da nga ci am naqar xol nag. Inni saqim. Waaw, da ngay feebar. Waaw, da ngay mer lool encore. Waaw, mais nag yow da nga cee mënul dara. Kon loolu Yonent bi waxoon kay def nga ko, ndax étape la kat. Waaw, fal yughayyirhu bi yadihi. Loolu Yonent bi moo la ko sant. Yow lii da nga kaa mën dinde sa loxo, mënoo ko. Waaw, mi ngi fa bi lisaani, waxaat na ko ci xadis ba. Waaw, lii loo ci wax? La nga ci wax kay mooy déglu lu baax, tere lu bon.
Boo gisee jullit bu ci dem nga wax baax baax, kooku moom sañ nga ko moom, tey obligatoire la loolu. Ndax wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkari wa ulaika humul muflihun. Waaw, ñun tamit foofu lañ bëgg bokk koy. Kon di ngay wax foofu moom, da ngay wax moom. Waaye ñee nag moom, yow sa yoon nekku ci ñoom yow. Allahu akbar. Waaw, waaye nag fa bi qalbihi, kooku moom force la moom, da nga koy naqaru sa xol moom. Waaw, da nga koy ku ko naqarlu sa xol nag yow, yéen tamit moom nee na moom lee mooy dar, nee na lee mooy li gën a féete suuf moom. Loolu moom ku ci amul dara moom, loolu li mu teg mooy amoo dara ci ngëm. Waaw, shirk billah ñu koy def, yow naqaloo ko sa xol, yow kay bu boobaa yow kay boo tourné nga ni jullit nga, yow da ngay nax nit ñi rek. Waaye dëgg Yàlla yow moom loolu moom mi ngi mel ni ki tëdd ci mbedd mi ba bët set mun man pourtant sama néeg laa fanaan de. Xam nga yow yaa ngi fanaan ci mbedd mi ba naan sama néeg laa fanaan. Waaw, loolu kay moom mooy wax joo xam ni ajul ngooñ daal. Tayib, kon yu xaraam yi bon yi, ku ci mënul mer, wax dëgg Yàlla feeñal sa mer carrément, kon nga mer sax bañ ko feeñal, mais sa xol moom mer nga ci. Waaye naan ay ku ci togg ak ku ci nanga ba naa, mais nag yow li nga xam ne umma bi dañ ci dëppoo ci ni ñoom seeni mbir ñun dañ ciy maandu. Xool Yonent bi alayhi salaatu salaam lan la waxoon ci xadis Ibnu Umar: man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Allahu akbar. Tayib, mi ngi noonu. Waaw, ñun jullit ñi daal moom wax dëgg Yàlla dañ ciy ma, wax dëgg Yàlla dañ ciy ligne bu ñaata? Non, espresso 300. Tayib, mi ngi noonu. Kon dañ ciy maandu, duñ ci maa ñu xaar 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 mu dugg, réseau moo neexul. Tayib, waaw, dañ ci maandu naqarlu ko, waaye duñ ci wax benn wax joo xam ni day ndur ak mbirum rafetal wala mbirum ay dialogue ak yu ma xamul dara. Ñun lii mbirum diine moom, bu dee ba des ci nag moom, Alxuraan ne lakum diinukum waliya diin, wala kii dafa jàngul Alxuraan. Xam nga yow saar bi fii tey suuf nii te mooy alkaafiruuna, yow saar boobu dèjà yow nekkul sa bopp bi, ngay dem di yóotu Baqara. Man daal ñuy jaaxal lañ. Yow kaafiruuna bi lim santaan di defoo ko di yóotu Baqara, looy wutu Baqara? Wa jaazillah Babacar kii, Yàlla ko Yàlla gindi waay, Yàlla ko Yàlla gindi. En tout cas lii moom l'islam sant ko ko de. Waaw, nit ñi daal da nga leen xërtal ci ñu moytu lu bokkul ak l'islam. Aha, bu feet yee bu ñëwee nga daw ko, waaye nga dawloo ko jullit ñi, ñu bañ ci participer ci benn anam bu mën a doon. Waaw, mi ngoog. Te ku ci participer, moo xam da ngaa soppi ñam ngir loolu wala nga bégee leen ci loolu, borom xam-xam yi am na luñ wax, am na wax yuñ ci wax. Waaw, te am na loolu ku ci egg sax borom xam-xam neen yow moom tubbi nga, génn nga lislaam. O tayib, moo tax julli daal day fiir ci diinam daal. Waaye yow toog nit ñi di la déglu te yow da ngay yonjoxal nit ñi daal, nit ñi oyofal seen diine. Mbabacar kii bu ñu fonte waay. Hayaakum la bayyaakum wa ahsana ilaykum.